Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bis bii ma toog di def vidéo jublu ci fàttali bis bii moo ngi tombeek 8 fan ci weeru Tabaski atum 1447, 1447. Kon suba ak jàmm, ndeem soob na Yàlla sunu Boroom, mooy doon 9 fan ci weeru Tabaski ci at mi nu nekk. Bis boobu nag, ña dem Makka ngir joxe seen faratay aj, bis boobu lañu taxaw taxawaayu Arafa. Ci bis boobu nag laa bëggoon a def sama fàttali tey sama diggante ak yéen, donte fàttali yi bari na lool, waaye nag du doy de. Yàlla sun Borom waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: fa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Nee na ko del fàttali, maanaam del wax ak a waxaat di wax rek, ndax fàttali dana jariñ way gëm Yàlla ya. Way gëm Yàlla yooya, Yàlla na nu ca Yàlla boole, ndax ñu mën a jariñu ci fàttali yii. Bokki jullit yi, ma dellu gannaaw tuuti. Guddik Laylatul Qadr, guddi googi mooy guddi gi gën ci guddi at mi, guddi gi gën ci guddi at mi. Guddi googi su jotaan, jàkka joo dem ñaare da nga fekk mu fees dell ak jaami Yàlla, nuy jaamu Yàlla di sàkku tuyaabay seen Borom ngir màggaayu guddi googee. Daanaka mbedd moo dem ci mbeddi réew mi, dañ fay fekk ay jullit yuy taxaw di jaamu seen Borom ak di sàkku tuyaabay Yàlla ci guddi googi. Lu tax? Ndax guddi googu mooy gën ji guddi ci guddi at mi yépp bam daj. Waaye nag guddi googi, mbokkam jullit, daa am ab seex. Du moom dong de, daa am ab seex. Kan mooy ab seexam? Seexam mooy bisub suba bii di bisub Arafa. Ndax guddi Laylatul Qadr mooy guddi gi gën ci guddi at mi, waaye nag bisub Arafa di suba mooy bëccëg gi gën ci bëccëg gi at mi. Benn bu ci nekk confirmation Yàlla la ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Guddi gee di Laylatul Qadr, ci la Yàlla Borom bi tabaraka wa taala wàccee Alquranul Karim ba mu daj. Guddi googu la ko wàccee, tàmbali nag di génne pàcc-pàcc selon dunduk yonent bi. Waaye nag bëccëgug Arafa muy suba, ci la Yàlla wàccee laaye ji mujj ci Alquranul Karim, maanaam ci la Yàlla tëj Alquran, ci la Yàlla matal diine Lislaam. Màgg gu guddi gële am rek, bëccëg yi am na màgg gu ni toll. Bisub suba bi, mbokki jullit di, laa bëgg a fàttali. Bis boobu bis la boo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala lim ciy jéggal ci ay jaamam du ko jéggal benn bis ci bis yi jàll ci at mi yëpp ci bëccëg gi. Maanaam bëccëg la goo xam ne Yàlla dana ci jéggal ay jaamam, di leen jéggal, di leen jéggal, ba li muy jéggal ci ay jaamam ci seeni bàkkaar du ko jéggal ci li paase woon ci at mi yëpp, mooy bisub suba bi. Kon day bis la bu mat a fàggu, mbokki jullit, bis la bu mat a dabaal dabu ji, bis la bu mat a bàyyi xel, bu mat a waajal, mooy bisub suba bi. Bis la boo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala lim ci goreel ci ay jaamam ci sawara, maanaam ñoo xam ne waroon nañoo dem sawara, sunu Borom fomp seeni tur ca sawara, bis boobu lim ko ciy def dana bari bari waay goo xam ne mboolem li jàll ci bëccëgi at mi amut ci. Loolu bisub suba lay doon, dem soob na sunu Borom tabaraka wa taala. Bokki jullit yi, bisub suba bi mas nañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: loo ci xam ci woor ko, ndax màgg na kat te bëccëg la, du guddi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bisub Arafa, bépp jaamub Yàlla boo xam ni woor na bis boobu, bëccëg gi woor na ko, nee na mi ngi njort ci Yàlla sun Borom ni dana defal ki woor bis boobu, dana ko jéggal bàkkaar yi mu def ci at mi jàll ak bàkkaar yi muy def ci at mi di dikk. Loolu njéggal mënu koo féete kaw, sëriñ bi. Maanaam benn bëccëg nga woor ko, sa Borom tabaraka wa taala jéggal la bàkkaar yi yaari at, bàkkaar yi at mi wees ak at mi di dikk. Kon mbokkum jullit, xanaa bis boobu suba maag yow du nu sàggan mukk ba bañ kaa woor. Loo sant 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 Mbeng mbaa Faal mbaa Jaañ mbaa Ñang mbaa Gay, loo ko sant sant ak loo bëgg ak lekk ak nu mu mën a demee, bisub suba bii day war ngaa góorgóorlu lool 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 ba fàggu ko ci woor ngir sun Borom tabaraka wa taala jéggal say bàkkaar.
Bu ko rate mukk, bu ko sàggane mukk, mbokkum jullit. Waaye su fekkoon ne sax loolu amut ca, da koy jar. Ndax lan? Bis bi màggaayam ak li ci Yàlla di baale ak li ci Yàlla di goreel ñu waroon dem sawara, mu fomp seen tur ca sawara. Bis boobu ni mu toll, bu Yàlla noppi woon rek, kenn ku ci nekk war naa góorgóorlu di ca jàng Alquran lu bari, di ca jéggalu Yàlla lu bari, di ca tuub lu bari, di tudd Yàlla lu bari. Ngir lan? Nga bokk ci ñi Yàlla di baal ak ñami fomp seen tur ca sawara. Jar na ko de, mbokkum jullit. Benn yahud daa mas a ñëw ci Omar ibn al-Khattab ni ko: yéen day, am na benn laaya ci Alquranul Karim, laaya jooji day bu fekkoon ci ñun la wàccoon, bis booba mu wàccee danañ ko def feet, feet gu rëy ci ñun. Omar ibn al-Khattab ni ko: ban laaya la? Yahud ba ni ko: laaya jooji mooy fi Yàlla naan: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Mu ni ko: laaya jooji daal bu wàccoon ci ñun dañ ko màggal, daañ feetal bis booba. Omar ni ko: bi laaya jooji xam nañu kañ la wàcc ak ban barab la wàcc ak ban bis la wàcc. Mu ne ko: laaya jooji mi ngi wàcc bisub Arafa, fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ca Arafa di waxtaan ak ñun, tombeeg bisu ajjuma. Ñetti yépp feet la ci ñun. Arafa feet la ci ñun, ajjuma feet la ci ñun. Laaya jooji moo tëj sunu diine, ci la Yàlla matal diine ji, gërëm ñu. Kon ñun sunu feet la. Kon bokki jullit yi, bisu suba bi mooy bis bi gën a màgg ci bëccëg gi at mi. Bu Yàlla ne woon bis boobu mooy bis bi gën a màgg rek noppi, konoon bis bi gën a màgg day, jaamub Yàlla bu nekk war naa góorgóorlu bis boobu mu fekk ko muy jaamu suñu borom ci woor, mbaa ci ak jàng Alquran, mbaa ci tudd Yàlla, mbaa sax muy jël alalam di ko saraxe fi sabilillah. Kon bis baa ngoog, fàttale gaa ngoog. Li tax ma koy fàttali mooy ñàkkul am na ñu ko xam mbaa ñu ko bëgg a def, waaye mën nañ ko fàtte ndax seeni yitte. Ma def vidéo di ko fàttali, fàttaliwaat njëriñ ya ca nekk ak xéewal ya. Bis boobu day, yonent bi mas naa taxaw ca taxawaayu Arafa ba mu yàgg, mu ni Bilaal: neel mbooloo mi ñu noppi. Bilaal ni mbooloo mi: yonent bi ne na ngeen noppi. Mbooloo mi yépp noppi. Mu ni ko: neel mbooloo mi ne leen Yàlla sun borom day jéggal na seen bàkkaar, mboolem yéen ñi fi taxaw ñépp, Yàlla jéggal na leen seeni bàkkaar. Bilaal wax ko, ñépp kontaan keroog. Omar ibn al-Khattab daal di jóg ni ko: yonentab Yàlla bi, ndax njéggal googi ñun dong la ko Yàlla jéggal am déet? Yonent bi ne ko: yéen la ko Yàlla jéggal ak mboolem kuy ñëwaat ci barab bii ba àddunay tukki, Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Allahu akbar. Bisu suba bi, sëriñ bi, yàlla nañu Yàlla dimbale ñu bokk ci ña nga xam ne dañuy taxawi ëllëg ca Arafa googee, ndax ñu bokk ca ña Yàlla di jéggal. Waaye nag comme mënaguñoo dem, amaguñ kàttan gi mbaa am am gi, nañuy fàggu bis bi su jotee, muy bisu suba bi, woor, jàng Alquran, tudd Yàlla, saraxe, def lu baax, wax lu baax, seeti ay mbokki jullit. Loolu day dana tax sunu borom tabaaraka wa taala jéggal ñu mbaa mu fomp sunu tur ca sawara. Yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu ko fekkee jàmm. Maa ngi koy fàttali ñëpp, incha Allahu taala, na ku nekk fas woor, fas jàng Alquran, fas def lu baax, fas wax lu baax, fas saraxe. Kenn ku ci nekk na ko fas tey, incha Allahu taala. Yal nañu ko fekkee jàmm te Yàlla yombal ñu def ca lu baax, te luñ ca def ci lu baax mbaa ñu wax ko fa, yal nañu ko borom bi tabaraka wa taala nangul. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.